Mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow. Den ko garanti.
Waaw, Ajaratu Ngoy Fall a ngi noonu.
Dox leen, dox leen.
Ajaratu Ngoy Fall mu ngi noonu dugg si deuxième santé bi, mu ngi noonu dugg si fii ci baal bi, macha Allah.
Sinanta.
Ajaratu Ngoy Fall mu ngi noonu dugg si.
La reine du Gabon. Maa ngi jël lépp. Yaay bàyyi ma dara. Mooy bandi maa ngi jël.
Waaw, ah, noonu borom universel yi.
Droit la. Bon, def leen ni, def leen ni. Orienté leen. Oh.
Droite, ñëw leen droite.
أمتي ناس يأتون من بعدي يود أحدهم لو أراني لأنفق بأهله وماله. Waaw, Omar, yaa may laaj kan laa bëgg. Yéen ma jàkkaarloog yéen def mu'jiza ngeen gis. Xeex ngeen ba tàyyi. Du ñu ma gis, du ñu gis ku gis ku ma gis. Te fu ñu déggee sama mbaax jooy, bu ñu amee ay taaw yu góor tuddee ma, bu ñu déggee ku bëgg yonent bi ñu teral ko. Waaw, ñooñuy def loolu te gisuñu ma, bu ndoxoon ba jàkkaarloog man naka la ñuy def? Ñooñu fu ñu jaar tey ci mbooloo mi, ñun ñu toog koo laaj lu tax ñu bëgg yonent bi.
Oui, ma na taxaw, na taxaw.
Damay bëgg a déglu sama seex. Yàlla boole ñu ci lépp, muy Mouhamed Niang. Te jotaay bi dafa laaj muy wax di bànneex ñu koy déglu. Dama bëggoon man sama diggante ak yow kenn du doxaat ci micro bi ay. Te di sama seex teg.
Waa mbooloo mi. Ajaratu Ngoy moo dugg si noonu, ànd ak jumelam Adja Oumy mi nga xam ne moo jóge Gabon, nekk invité d'honneur ci bésu mag bi, fekk si Alaaji Asfiya Touré moom Sëñ Saliou. Ngoy nag dégg nañu ndokkale tamit tubaarkàlla sunu sëriñ bu baax boobule, sunu sang bu baax boobule nga xam ne tubaarkàlla kenn tudd ñu baax ñi te doo ko ci boole. Kooku du kenn, sëñ Asfiya Touré mu baax mi toog. Li nga jëf def ko fii ci Almadi, dama ne empreinte la boo fi bay boo xam ne bii tubaarkàlla kuy sa soppe am na contentement, am na mbégte. Waaye nag yow mën nga am loolu, sëñ Asfiya Touré, mën nga am loolu. Deewuloo, fuuyuloo, Loolu moo nekk ci yow. Ngoyo ngi noonu nag jàkkaarloo ak sëñ Aksiya Touré, ànd ak umu jumelam bi la reine.
Jërëjëf Serigne Saliou cey Yonent ba. Jërëjëf Serigne Saliou cey Yonent ba. Ki ñagal tànne fi ar leen fi dolli. Jërëjëf Serigne Saliou cey Yonent ba. Jërëjëf Serigne Saliou cey Yonent ba. Ki
Boy Fall, ñoo ngi tukki, dañoo jóge Thiès ndax yow. Na bu dem na këram, oto bee ñuy jël si ñun ñoo ngi dem.
Na bu war woon dem.
Lépp neex na, macha Allah.
Kontaan naa. Xaaral ma ñëw. Su ma ñëwee ba toog may leen ngeen dem.
Adja Ngoy.
Toog ma génnaat. May ma, xaar ma, may ma. Waaw, maa la ñaan nga may ma. Waaw, xaar leen.
Waaw.
Moytu, moytu.
Seex Abdu Lahat defal na daara yi kaamil, defal na bar ma moom dugub yi Seex Bamba ci Bamba yaay jël waay waxu leen yow yaay jël waay Sëñ Bamba.
Ñëpp ñu toog déglu xasida yi. Na ñëpp maase ànd ak toog déglu xasida yi. Loolu laa bëgg na ñoom ñëpp tabarkalla toog déglu xasida yi. Nanu bàyyi soxna si mu toog te nuyoo. Nanu toog
Am na ay gan ñu Talla.
te déglu xasida yi.
Am na gan ñu war a ñëw mais amuñ fuñ toog.
Sëriñ Bamba yaay jenn waay wax leen yow yaay jenn waay Tuuba bi ngay liggéeyal sa borom ñëpp a seen dërëm di ragal sa morom ba bay sa morom di ragal sa morom. Maam Seex Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan ba bay sa morom di ragal sa morom sama bay sa morom di ragal sa morom du sama ñëw di nga wéet ak sa morom si Tuubaa ànd naa tubaab bi 7 at yu teg 7 weer masul ni wooy daam masul ne fu ma jëm tiitul ba dem raful te newul fa nga ma jëme moo gore ànd ak ngor saloo ngorom wéetali ko ngorom deful ngore du fa jóg ba tey si Tuuba daal di taxaw waa ko moo saa siri bi fii ci paar dal waye ma seexal sa gaawaan mu ñëw mu ñëw ku sopp maam Seex Anta dafa nu màggal borom jannati ilal jannati bàyyi Seex Moodu Maamun te turandoon waalo maam Seex Anta Gaawaan mu ñëw mu ñëw su ma mën a ko seex liggéey naa ko ñëw aawat naa aawati naa aawataaleel naa leen su ma ma wataaleel na képp ku ma yaakaar. Tubaab yi nag kii na leen ko libéré mu dem. Am na naan suñ ko libéré mu dem dañuy am defet. Ma ne ko lu ñu def xanaa ñu ànd ak moom muy dem muy dem muy dem muy dem ñu ànd ak sëñ Bamba muy dem Bamba ji day dem muy dem sëpp Seex Abdulaay day dem day sii dem Seex day dem sëpp Seex Abdulaay day dem day sëñ Lamsa day dem day Sëñ Muntaxa day dem day Seex Muntaxa day dem day Daaru Naan day dem day Sëñ Mbàkke Soxna Lo day dem day Tey Bara Bay day dem day Seex Saaliw day dem ay Seex Saaliw day dem ay Seex Saaliw day dem borom Jannatul Mahwa day dem Seex Abdulaay day dem Seex day dem Seex Abdulaay
Tabar fa Yàlla bu génnee gën ñeeri woore ma samba faali woore ma samba lam suwaabe woore ma samba at mu jot bu génnee rek gën jaal seet mu ko wis rek nekkaloo ñàkk Atlanta joojo la nekk nangoo liggéey loolu am jom fonk borom këram Seex Talla ànd ak Assane Mariama ñu def délégation waa Atlanta joojo ñëpp a ngi toog ma ànd ak sama délégation ak sama jeeg sama rek Fatou Ndour ànd ak Yacine Ndiaye tubaar fa la sama xaritu benn daaw la ca
Ku jóge Gabon, ñi ku jóge Amérique moo ko tëggal lii. Moo ko dollar bi jàll seen borom Amérique. Atlanta jooja ànd ak mère Aïda Thiam. Bëgg ma fonk fu ne nit jóge na fa, man gàmm gi daf ma dépassé.
Guddi gi koo ko jox? Guddi gi koo ko jagleel?
Ah.
Guddi gi kan nga jagleel guddi gi?
Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Mohamed 100% laa soxla ci guddi gi.
Waaw, jaajëf yaay boy.
Kontaan naa.
Mais lan nga yëg tey bi nga
Xaaral ma jël xanaa bi.
Caméraman, photographe, xoolal
Pare na, pare na, bàyyi waxtu ma ma jël la.
اليوم منتظرا تتجاوز
Xool doucement rek, arrière nànk rek leen xool. Xoolal, arrière s'il te plaît.
إليك اليوم مرتكيا كم لديك عدو ومن سار.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, xaar ma dugal leen. Waaw, d'accord, maa ngi ñëw. Gars, ñu dox, gars yi, gars yi si ginnaaw.
Xoolal na ñëpp xoolal, gis nga. Gars yi,
Waaye nit kenn du ko jëlee, waaye da ngay jàpp ko ab mais doo jël sa téléphone ba nga jël sa caméra mais doo def loolu.
Arrière ñëw. Gars yi, ñu dox, gars yi, xoolal fii amul espace, fii amul espace. Yoon, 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 yoon. Yaa une minute. Une minute, yoon, yoon, yoon.
لكن لم يكن الفرد إسلام لقد كان لا عليم ومسرت لكن إذا أمر لم يكن يكون لي ما كان مفرقها لكنه من قليل البار أقدار أدل ما ولا
Wuyu ma sa. Xoolal bu leen daanu ci kaw ñi.
ولا تجعل
Wuyu ma sa waay, arrière leen.
لو علي لوجه الله بين سنة وفصل الكلام يوم يختار هو النبي الذي في وسط الخطير وكل لنا الجمع أسرار ولم يجد من ذوي الإطلاق والخلفاء بقد وزيري بما سمعتار قد فتح كترا بسلام وليس يدرك من الفؤاد سيار فهو أسرار والوليات أما الله والإنس.
لكن إذا أولى لم تنقص جار يكون للبر ما أنت مسرقها.
Monument bi gis ngeen monument bi nu mu toll. Xool leen ko, ma ngi fa, orange mi ngi fa, mandarine ngi fa, limon ngi fa, lépp a ngi fa. Ajaratu muy fa.
Arrière, arrière, reculez, reculez.
Arrière, arrière tuuti.
Reculez, reculez.
Ah, kii Ahmed. Ahmed maa ngi koy woo.
Reculez, reculez, reculez.
Ma ne Assia Touré bëgg son excellence.
Reculez, reculez, reculez.
Bëgg président.
Reculez, reculez. Reculez tuuti rek.
Ma ne ko kii moo bëgg président.
Reculez, reculez.
Gaynde président de la République, son excellence.
Ok, Modou, Modou.
Ànd ak Ablaye Mbaye Peex. Ma ne ko Assia Touré, gaynde président de la République, son excellence. Gaynde bëgg jeunesse. Ànd ak Ablaye Mbaye Peex, suñu baay di dugg. Man acteur Khadim Cissé, gaynde président moo koy wax. Monsieur le ministre Assia Touré, boo xàll yoon la.
Allez, reculez, Reculez, reculez.
May ko mu toog. Toogaay yi rafet na, masha Allah. Toogaay yi rafet na, masha Allah. May Alaaji Askia Touré mu toog. Yéen cameraman yi, jaa ngeen jëf ci liggéey bu rafet bi. Yéen jànkatu xasida yi, jaa ngeen jëf ci toogaay bu rafet bi. Waaye yéen invitation yi, jaa ngeen jëf ci seen toogaay bu rafet, masha Allah. Alaaji Askia nag day sàkku bu toogee ñu may sang si nga xam ne ñooy sang Serigne Touba ñu toog, waaye itam ñu may bokki boppam yi ñu toog. Ñu ngi seen suñu bàyyi Alaaji Ablaye Mbaye Peex, waaye noonu yi la ñuy séenee suñuy bàyyi yu am solo lool jóge ba Touba ñëw fii ngir jagal bis bi. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a wuy si, na toogaay yi jekk te rafet.
Xam xam xam.
Na toogaay yi jekk te rafet, ñu door mbir mi. Jërë ngeen jëf yéen cameraman yi, presse bi am ngeen solo, du ngeen bokkul lu baax, seen taxawaay rafet na. Waaw, Alaaji Ablaye.
Na ñëpp toog, nañu toog, nañu toog.
Jëf leen toog, ñu door jotaay bi.
Nañu toog, nañu toog.
Dama bëgg a bàyyi ba ñuy installé.
Cheikh bi, maa ngi ziar.
Ngeen toog, may cameraman yi ñu installé, ñëpp daal di toog, ñu jël bis bi mu rafet.
Mën nañ leen a bàyyi ñoom ñu installé.
Nañ leen bàyyi ñu installé, ñu may Alaaji Askia ak gàngooram.
Dem na sol yére.
Gars yi ñu arrière tuuti, may gars yi ñu toog.
Léegi Lii digal li jóge ci Askia Touré wàcc ci
Sëñ Xaas.
Ñu bari, ñu bari mën nañoo dem toog.
Nee na ñëpp toog ñu def seen liggéey. Kenn ku ne na nga toog fi nga toog, jàkkaarloog baas bi, ñëpp digloo diglu sëriñ.
Xam naa ko.
Waaw, Fallou.
Waaw, da ngay bëgg a dend ak moom.
Mu ngi
Xaasim
yoonu murit bi ñëw.
Lan nga bëgg yow?
Nan leen di accueillir.
Jërë ngeen jëf, presse bi taxawaay bi rafet na, waaye képp koo xam ne yoroo caméra, ñi ngi sàkku ci yow nga toog wala appareil, ba mu des garde du corps yi ak ñi nga xam ne ñoo yor presse bi. Sëñ Xaasim.
Kii moo yore programme bi, mooy maître programme. Xaasim kaay yow. Ana Xaasim?
Sëñ Xaasim, wuyu sëñ Asia mu ne nga jàll si.
Ana sëñ Xaadim, sëñ Xaadim.
Sëñ Xaasim mi ngi nii.
Sëñ Xaadim, ñëwal, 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 ñëwal. Ñëwal, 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 ñëwal. Waa na ngeen def? Waa leen góor, waa leen góor. Alhamdulilah. Toog leen, dem leen ngeen toog.
Sëñ Askia mu ne na ñëpp toog. Suñu bàyyi Alaaji Ablaye Mbaye joxe na ndigal na ñëpp toog.
Waaw, maa ngi leen delloo ziar bu baax a baax. Maa ngi fi.
Tey génn nga de.
Waaw, tey génn naa nag.
Tey te génn yombul.
Waaw, génn yombul, waaw.
Tey ñu fekk la fii tey nga ñëw fii ci Ngoye Fall. Xam Ngoye Fall nag di ku baax, macha Allah.
Dëgg la.
Ak yow li ñu baax.
Dëgg la.
Tey boo ñëwee wax sa teewaay lan la ci Ngoye Fall, lan ngay wax?
Waaw, damaa ñëwoon daaw nag, comme dama ñëwoon daaw fekkee ren, donc sant Yàlla la moo tax ma ñëwaat, ndax Ngoye sama nitu démb la depuis front de terre, donc moo tax ma ñëw, waaw.
Tey boo ñu doon wax ay qualité ci Ngoye Fall,
Waaw, li ma xam ci moom mooy baax, bëgg doomu aadama, bëgg lu baax. Loolu laa xam ci moom te loolu laa mos a dund ak moom. Tungu ne nag du teew ñu naan ku gàtt kii moo fekkee démb te ñime. Maa ngi moom a doon ànd depuis ci Ngoy Fall ba mu nekkee front de terre. Lu ma mos a sol seen TV ci atelier Ngoy Fall la génnee, muy borode marinière tey baax lépp. Kon sama nitu démb la.
Kon démb la yow.
Waaw, démb man démbaa ma tax di wax, waaw.
Yow wax démb la yaa Ngoye Fall.
Waaw, démb la. Waaw, donc démb la woon. May la tunga ne du teew ñu naan ku gàtt. Donc kii moo fekkee woon loolu te moom la àndalaat tey. Xanaa kon sant Yàlla la.
Dëgg la, sant Yàlla la. Donc mooy Pendo.
Waaw.
Pendo, tey boo ñuy wax aussi tam ci li nga xam ne gis nañ Pendo xaw na raa tuuti.
Waaw.
Showbiz bi.
Waaw.
Musique bi. Pendo fan la nekk?
Waaw, man dama demoon nag ci sama jëkkër nag, maa ngi koy nuyu de passage, ah Barik Faya mag ma gàmmu Faya ma Faya ma sini Thiam maa njogu menge Gueye. Voilà, donc dama demoon ci moom tuuti pour waxtaan. Dëgg neexul du dëgg, pour seet ko rek. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Tey Pendo, ñu gis ne macha Allah showbiz bi coow li bari na.
Waaw.
Ci nga xam ne tey say rakk lañ wala ñoo xam ne tey say yeneen wax ci langu showbiz bi tey. Tey lan
Waaw, showbiz bi dafay xaar rek moment bi ñu toll, lépp dafa slow, lépp dafa slow. Donc comme lépp dafa slow, dañuy sant Yàlla rek, xëy na affaire bi dina ubbiwaat, mais instant bi moom lépp a slow, waaw.
Li may wax toujours, damay tudd tur Wally Ballago Seck.
Waaw.
Xarit te lépp yaakaar naa ñëw ñëpp say xarit lañ.
Waaw.
Mais tey li nga xam ne Don Diego wax na ko ci Wally Ballago Seck.
Magam la.
Waaw, magam la.
Don Diego, waaw, magam la, magam la. Waaw, non, c'est pardonnable, magam la rek.
Mais coow li bari na tey, waxuma la showbiz mais yàqante bi.
Anyway, de toute façon bu ku yabu rek na rangé, teel a rangé, wut business ta daw. Waaw, man loolu laa gis.
Ba ci théâtre kat film ñi seen film sax yàqante.
Ñëpp man ni leen ku ne rangé laa wax te wut beneen business ta dem.
Pendo kenn du ko dégg si yooyu noonu.
Non, man nag ku ma kaata ma kaata la, kaata fayu la ñuy wax. Man ku ma kaata ma yéen la biir kaata fayu du dëgg.
Am na ko yaa ma gën a xam na ko kaata.
Non, kaataw ma kenn, bu ma kenn laaj dara. Tey xam nga lu xew? Ngoy Fall moo xew, waxi Ngoy la ñuy wax, point barre.
Waaye waxu Ngoye Fall nañ ko. Showbiz lañ wax te yow da ngaa bokk showbiz.
Waaw, mais tey du bisu showbiz. Tey bisu xam nga lan la? Sikar.
Mais profito.
Moom nga maa laaj ci jàngkat yi kan moo mujjee génn.
Mooy jàngkat am kan moom la yow.
Ay ñi Mouhamed Niang, ay ñoom ñooñ saat bu sàmm dañu waxante rek, laaj leen ma ci yooyu.
Tey macha Allah, ku xam Pendo xam ko ci fulla ak fayda. Tey nan nga gisee réew mi am Sonko andi nga xam ne mooy Macky Sall?
Man du ma politique kat.
Xam naa doo politique. Mais bëgg nga lu baax.
Waaw, mais yàlla na jàmm yàgg.
Mu nekk ci réew mi?
Ku ne ci réew mi, Macky Sall la ci réew mi di.
Waaw, mais kenn nga bëgg mu
Kalaa bëgg mu ne ci réew mi. Ku fi mën a nekk na doon ko am jàmm rek ak salaam.
Ban message ngay lancé?
Lancer message mooy na jàmm yàgg. Te jeunesse bi ma leen di leen lancer ne leen li génn, yéen journalistes yi génne leen ko, wax leen ne xale yi vidéo léegi dañ koy tere, parce que dama waxoon démb ak waa cybercriminalité ne leen man dinaa leen lancer le message boobu. Vidéo cybercriminalité, waaw, maa ngi leen nuyu de passage. Vidéo Ku ko amati léegi, foo ko mën a génnewee ci àdduna, muy yow sa bos ak bosu jàmbur, loo ci mën a génne mooy da ngay dem tëddi kaso par force. Tey dama ko waxoon, su ma dajee journaliste yi dinaa leen ko wax, ma baaxee ko xale yi. Vidéo amatul, du yow du sa morom, te ku ko génnee dañuy topp trace bi ba xam ban téléphone la génnee. Donc xale yi dañu moytu loolu bu baax a baax. Lu ma leen lancé la mooy ku am vidéo boo xam ne baaxul sa téléphone, teel ko dindi bu baax a baax. Waaw, loolu daal laa amoon. Ku yóbbu ñu dugal la, ku génne ñu dugal la. Moo xew, waaw. Donc loolu laa taxoon ma ne woon waa cybercriminalité bi, su ma dajee journaliste yi naa leen ko wax, ma baaxee ko xale yi. Vidéo yi na ñëpp effacé, même vidéo yow rek sa yaramu neen sa biir kër, effacé ko. Voilà, ku sa bos génn ñu tëj la, ku génne bos jàmbur ñu tëj la.
Réseaux yaa ngi toj. Yaa ngi Dakar live. Yaa ngi toj réseau yi, àdduna bi yëpp.
Réew mi ñëpp ñu ngi seetaan.
Réew mi yëpp, àdduna yëpp
dafa tàng.
Ba kontaan nañ.
Waaw, bañ a kontaan. Yaa fi ne.
Pare ko ñu ngi door rek ñoom ay dañoo ñu ñu ngi ñëw.
Waaw, ñoom la ñuy filmer rek daal di.
Ma ne ko yaa fi ne.
Ajaratu Ngoy Fall.
Ma ne ko Ajaratu Ngoy Fall yaa fi ne. Yacine Doucouré ngi nii borom Pikine. Yacine Doucouré borom Pikine, Pikine de. Sunu xarit. Ajaratu Yacine Doucouré ñëw na. La reine du Gabonaise ngi nii. Waaw waaw.
Frère.
Ajaratu Ngoy Fall ñëw na. Sunu xarit bi ñëw na. Ajaratu Yacine Doucouré ngi ci gannaaw.
Ahmed. Ahmed. Ñu dem. Ñu dem ah. Grand, réglé leen, s'il vous plaît.
Dama lay tudd léegi sànq ma maa lay jël Gabon.
45. Ba pare rek ma sañ.
Li ma lay ñaanal ngay dund bay sol.
Ñu déglu Salbe Ndong. Ñu déglu Salbe Ndong. Salbe Ndong, xanaa danga nelaw ba yeewu ñëw. Salbe Ndong, xanaa danga nelaw yeewu ba ñëw. Maa ko wax.
C'est la grande voix, je vais te la présenter. Après, je donne la numéro. Tu l'invites au Gabon. Il va te faire la bien.
La reine du Gabon. Ajaratu Ngoné. Salbe, looy wax tey ak benn mbégte? Salbe. Salbe, looy wax ak ban mbégte ngay wax? Ajaratu. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Foo nekkoon ba waxtu bi? Jërëjëf.
Ndax moom référence su àdduna la.
Jërëjëf. Dina dund bay sol ay grand boubou.
Comment? Jàpp leen ñu liggéey tuuti waay.
Dugal, dugal. Dugal leen ci biir, dugal ci biir.
Dugal, dugal. Voilà, ñu dee loxo yi. Grand grand. Da ngay jóg loxo.
Ku nekk am nga sa waay, am nga say gaay.
Pardon, ñu jël seen arrivée.
Jëli Ngoone ma Samba, Faali Ngoone ma Samba, lu jeeg ni naa ko def, lu subaa nga def ko ci guddi gi. Ba nga baaxee ba tey bonoo. Ñu nekk la sëriñ Asiya Touré sëf Masata Bintu Dun Baaba di fi xëri Njaay. Ku la teg loxo ni la kaay ñu ban nga ne ko teggil xaw ma ko. Sama waa ja. Xam sa bopp am valeur. Ajaratu Ngoy kenn yóbbaale wu la.
Xoolal seen loxo seen.
Waxal ma.
Waaw, caméra bi grand.
Yacine Doucouré ngi noonu, borom Pikine ñëw na, sunu xarit bi ñëw na, sunu xarit bi ñëw na. Waxoon naa la su ma waxulee sax dinaa yuxu ba bat ba dee. Yaa ñu ko jaral. Xaritu Ngoy Fall yegg si na. Miss Gabonaise a ngi noonu Paco. Entre Aïda Ndiongo ngi noonu. Miss Gabonaise baa ngi noonu. Soppe Ajaratu Nguy Fall.
Nawet bi sax dootuñu tooy. Sëriñ Saliou Mbacké, sa dem gi tax na ñëpp jooy. Nawet yi sax dootuñu tooy. Léeg-léeg mu war ba tool yi gooy, fu ñuy jëlee ki xel mu dal. Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou Mbacké, sa dem gi tax na ñëpp jooy. Nawet yi sax dootuñu tooy. Léeg-léeg mu war ba tool yi gooy, fu ñuy jëlee ki xel mu dal. Sëriñ Saliou yaa nu daa tawal.
Boo jëfee mu mat.
Sëriñ Saliou
Kenn yóbbaale wu la, tubaarkalla.
Sëriñ Saliou Mbacké, Sëriñ Saliou Mbacké, yaa nu daa tawal, daanu ñoral, daanu daggal, daanu rujjël, daanu daggal, feesal nga sax xarnu bi. Sëriñ Saliou Mbacké, boo nu joxoon la nu yoroon, dootuñu def la nu defoon. Xanaa yëgoon yàgg nanu dootu naatal xarnu bi addis.
Jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay ak Sëriñ Saliou.
Yaay booy.
Waaw, mbooloo mi. Soxna Mor nga kaay. Kaay rek may ñoo ko dem commentaire. Bu la sàmm, bismillah. Dem commentaire.
Dëgg la Coro, Coro, li nga wax dëgg la, dëgg la Samb, jërëjëf, wax nga dëgg. والمصطفى المختار وهو المعين.
Xoolal nañ ñëw nii, xoolal nañ ñëw ci ñu ànd ak mère Aïda, indi leen fii. Kontaan naa.
والمصطفى المختار وهو المؤيد نبوته قبل البرايا قد انتهى. والمصطفى المختار وهو المؤيد نبوته قبل البرايا قد انجلت. نبوته خلال
Waaw mbokk yi, dafa mel ni dañuy toog ak koo xam ne tey suñu kilifa la, suñu papa la, suñu maam la, suñu lépp la, macha Allah, muy suñu papa, suñu maam, suñu Ablaye Mbaye Peex. Tey ñu jox ko suñu micro, yaakaar naa duñ ko président Sénégal. Papa, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay. Tey ji bis bu sedd bii di guddi Rasulullahi, di bisu Serigne Touba. Taalibe Serigne Touba def ko. Tey dégg ngeen xasida yi, nii lañ koy ubbee, noonu lañ koy continuer ba mu yegg. Fu ngeen ma fi dégg wala ngeen seen ma fa rek, liggéeyal sëriñ bi ak teg ko ci yoon ak dëgg ci la ñu ne. Askiya di taalibe, waaye di mbaakol mbaakol, te mbaakol bokkul bokkuloo wuñ sëñ Bamba, mbaakol da cee bokk. Muy mbokkum Cheikh Abdoulaye ak sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Saliou, woote bis bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye di taalibe sëriñ Touba. Gis nga njabootu sëñ Bamba gépp a ngi ci kaw, ñi ngi xaar jëwriñ Mbàkke yu fay mi fi teewal Cheikh Amadou Muntaxa, mi ngi ñëw. Waaye nag dëgg koy lal ci nii rek ngay dégg. Incha Allah bi moom la ñu war a fanaane. Gërëmit soxnaam, soxna Ngoy Fall, ndax jàppale na ko ci bis bi. Góor mën naa sàkk dépasse, waaye fexe mu neex ak mënees koo lekk, jigéen a koy def. Kon yal na Yàlla jàppale Ngoy ci sumb bii mu sumb, jëmale ko nag ci Yàlla ak yonent bi ak rasulillahi ak sëriñ Bamba. Moo tax nu wusi fu Yàlla nekkul, sëriñ bi nekku fa, jërul dem. Lii nag dégg ngeen kuréel gi ni ñu ko tàmbalee, jànkate xasida fi yi fi ñëw yëpp bind nañ leen liste, kenn ku ne daañu la jox 10 minute. Bu ko defee nag nu waxtaan ci sëriñ Touba digganteem ak rasulillahi, waaye waxtaan nag ci diggante sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké ak yoonu murid, borom ngot, borom njàppandal, borom xabaat, borom njurul, borom ndooka. Sëriñ Saliou mooy léppam. Kon nag incha Allah bu neexee Yàlla di xaar nag ndawi président de la République. Xam nga Askia nag ragal péete day xañ a wërsëg. Moom président Macky Sall la féeteel, mais wax na dëgg, ku am président bu toll ni Macky Sall féeteeg moom doy na péete. Yebal na délégation, bu délégation bi ñëwit daañu leen ko leeral. Waaye daal tàmbali nañu bis bi, Yàlla nañ ko tàmbaleeg alhamdulilahi rabbil alamina, bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko yeggaleeg alhamdulilahi rabbil alamina. Bég nañu, bég nañu.
Papa, macha Allah, ngay koo xam ne suñu maam nga, suñu lépp nga, ba pare porteur de voix nga. Tey réew mi bëri na coow, bëri na xale yi yàqante yi. Tey ban message ngay wax sa doom yi, sa set yi?
Mais jëru ko, kuy xuloo di xuus booy laayoo tefasu. Gis nga waa kër sëñ Massamba Mbacké ñooy dugg si, waa kër sëñ Mamor moom sëñ Massamba ñooy dugg si noonu. Jëru xuloo, jëru xeex. Kuy xuloo di xuus booy laayee tefasu. Mën a dem penc yóbbu fa dëgg moo ko gën. Sénégal benn bopp la, kenn du ko xar. Jàmm rek a fi am.
Jërëjëf, ndam rek. Jërëjëf papa, jërëjëf.
Ndeysaan, mu ngi noonu, Ajaratu Ngoy Fall mu ngi noonu di wàcc. Ajaratu Ngoy Fall mu ngi noonu di wàcc. Te lumière, Ajaratu Ngoy Fall mu ngi noonu di wàcc. Ajaratu Ngoy Fall mu ngi noonu wàcc na. Jeger nañ, mu ngi noonu wàcc na. Ajaratu Ngoy Fall mu ngi noonu di wàcc. Ajaratu Ngoy Fall. Oh, xaar, xaar, waaw, xaar, xaar, waaw, waaw. Carrément, waaw.
Kon bu ko defee, Maam Jaara Fall, da koy
Ajaratu Ngoy Fall mu ngi noonu dugg. Ajaratu Ngoy Fall mu ngi noonu di dugg.
képp koo xam ne teew nga Ñi ngi lay Ñi ngi rafetlu sa teew.
Ndeysaan. Ajaratu Ngoy Fall mu ngi noonu dugg, nga xam ne tey moo woote bés bi. Tey moo woote bés bi. Ajaratu Ngoy Fall mu ngi noonu di dugg. Nga xam ne
Mu mel ni cant gi parce que mi ngi am solo ci ay mbooloo.
Mu ngi noonu di dugg si ànd ak nga xam ne mooy
Waaye itam ci ñoo xam ne
ñu du ne la reine de l'or. Mu ngi noonu dugg si ànd ak la reine de l'or. Wala mooy la reine de l'or. Mu ngi noonu di dugg si Ajaratu Ngoy Fall ànd ak la reine de, maa lay gérer sama rek. Mu ngi noonu di dugg si Ajaratu Ngoy Fall ànd ak la reine de l'or. Mu ngi noonu tey ànd ak la reine de l'or. Mu ngi noonu, ndeysaan. Awa ñëwal doom day loo ko bëgg a wax ma wàcca. Mu ngi noonu Ajaratu Ngoy Fall sama da ngay téye caméra bi, doo équilibre moo tax boo téye benn loxo doo équilibre.
Dugal noo def.
Caméra dafa diis, boo ko téye benn loxo doo dem Samba. Maa ngi filmé rek. Non, xam naa loolu de. Non, c'est que comprendre ko. Caméra mag. Xoolal li mu téye caméra bi. Mu ngi noonu Ajaratu Ngoy Fall. Mu ngi noonu ndeysaan. Ajaratu Ngoy Fall mu ngi noonu dugg si. Arrêté leen, arrêté leen caméra, arrêté leen. Pause leen nga arrière. Oh, pause leen nga arrière wax.
Saliou Mbacké bi yegsi na. Ku jàngal jigéen ñi nu ñuy solo, kuy takkal jigéen ñi ay or. Sunu xarit bi ñëw na. Yaa xewle. Réew mi ñëpp yow lu ñuy xaar.
Te xew la ñuy xaar te xew.
Réew mi yow lu ñuy xaar.
Te xew la ñuy bëgg de.
Ñu ngi direct. Ñu ngi direct ñun ak yéen ba 4 heures du matin.
Tey ji waay, tey ji waay.
Réew mi doon xaar gàmmu gi. Gàmmu validé.
Jigéen ji yiw jaa ngi de.
Waxoon naa leen ni gàmmu validé. Ajaratu Ngoy Fall.
Jigéen ji yiw jaa ngi nii.
Ñu waxante ak technicien yi. Di leen teg ci code. Di leen teg ci code Ajaratu Ngoy Fall. Sunu xarit bi. Première image.
Jàmbaar dégg.
Ma ne ko première image yu ko Paco di daan Ajaratu Ngoy Fall.
Mën nga wax. Te xew la ñëpp. Te xew la ñëpp di xaar.
Eh Bamba kay.
Jàmbaar Serigne Saliou jaa ngi nii.
Waaw, ma lay wax. Ajaratu Ngoy Fall mi ngi xool emplacement yi.
Yaa man kan, yaa man kan, yaa man kan.
Ajaratu Ngoy Fall yaa ngi xool emplacement yi. Waxoon naa ni soo yegsee ban heure a jot, 20 heures moins 5. 20 heures moins 5. Réew maa ngi nii. Journaliste yaa ngi jël. Sénégal yaa ngi Sénégal. Lépp ci bis. Lépp ci bis. Emplacement yi nee na na lépp teg ordre. Ci ordre lay dox. Ci ordre lay dox. Ci ordre lay dox. Jàmbaaru Serigne Saliou Mbacké. Ñu nag yow ba fajar. Ñu nag yow ba fajar. Aski yaa ngi nii.
Doo ragal, doo ragal, doo ragal de.
Chéri aski yaa ngi nii.
Ma ne ragaloo, ragaloo laa wax.
Ma ne ko chéri aski yaa ngi nii.
Borom or yaa ngi.
Aski yaa moo jàngal. Ajaratu Ngoy Fall moo jàngal jigéen ñi nu ñuy solo. Sunu xarit baa ngi nii. Sunu Soppe baa ngi nii Paco. Paco, wax ko ba réew mi ñëpp jot. Paco, waxal ba réew mi ñëpp jot. Bay du nu bàyyi. Soo tàyyiwul du nu tàyyi, soo bàyyiwul du nu bàyyi. Ma ne ko su tàyyiwul du nu tàyyi, su bàyyiwul du nu bàyyi. Ajal nit ku baax, nit ku jàppale borom këram, nit ku wan jigéen ñi nu nuy solo. Macha Allah, yow too soo egsee si bis bi, Paco dina ko wax ba réew mi ñëpp jot si. Ajaratu Nguy Fall ngi nii, xoolal fu muy solo, xoolal loxo yi, xoolal niñ ko daree, xoolal nit ñi di ko xaaragum. Waxoon naa leen ni gàmmu validé, gàmmu gi dootul amati. Waxoon naa ko, loo defoon daaw dootoo ko defati, leneen ngay defat. Lu mu def fàtte na ko, leneen lay indiwaat. Sunu xarit baa ngi nii, bëgg Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Dinaa ci ñëw. Depuis boobu def na un mois 10 jours. Dëgg la, mu amaatal lu mel ni Ajaratu Ngoy Fall a ngi noonu, sunu xarit, jàmbaar, jàmbaaru Serigne Saliou Mbacké baa ngi ko, jàmbaaru Serigne Saliou Mbacké. Réew mi bëgg a ngi noonu. Emplacement yi lay
Jëlal yëpp, jëlal, jëlal, ma ne la jëlal.
Nee na na lépp jaar ci yoon, na lépp tegu ci ordre bi. Taalibe Serigne Saliou Mbacké baa ngi nii. Ma ne ko taalibe Serigne Saliou Mbacké baa ngi nii. Réew mi yow lu doon xaar, réew mi yow lu doon xaar. Yaa jàngal jigéen ñi nu nuy solo, yaa leen wan nu nuy tekkee or, yaa wan nu nuy gaañi tekkee or. Ajaratu Ngoy Fall. Sunu xarit baa ngi nii, tout blanc, jàmm la paix la woote. Ma ne ko jàmm la paix la woote.
Mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow. Den ko garanti.